Illuminez votre peau avec Infiniclear, le nouveau soin capteur de lumière enrichi du complexe 3R qui réduit les taches, ravive le teint et régénère la peau. Infiniclear associe le bêta-carotène à la vitamine E dans des textures hydratantes et ultra fondantes. Unifié, repulpé, satiné, votre peau attire la lumière. Vous êtes rayonnante. Infiniclear, l'éclat parfait.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Coco Pulp, un soin délicieux à l'huile de coco pour une peau lumineuse, lisse et soyeuse. Coco Pulp, un rêve de crème. Dream.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise, bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1.
Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
Sama jëkkër, man maay préféré ndax ay produits Baara Muso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër, man maay préféré, ay produits Baara Muso laay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man, ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam, kuy sa Baara Muso?
Luy Baara Muso?
Baara Muso mooy femme préférée.
En femme préférée, xaar leen, man Baara Muso mooy suma épice préférée.
Baara Muso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf-safal. Kon Baara Muso kenn du moom.
Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom toog. Ngoone Mbaye jeeg biir la, puudaram bu saf, kenn mënu ko muñ, waxu malaak war a ñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la, kenn xamul fu mu far, intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daa wujje si bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la, tubaab ci biir kër ga.
Di xaritu Ani ñëw rek.
Ani.
Ah, Sara. Bye.
Waaye yow, est-ce que feebaroo?
Tax nga wax loolu?
Ma ni est-ce que feebaroo feebaru nit ku xees?
Ah Ngoné, bëgg naa nag ku xonk. Waaw, waaye nag feebaruma.
Kon man nga yeb ba jël sa gànc gajangeer gi indi ko ci biir kër gi ba koo teg sama digg bopp bi, duma ko nangu. Kii mooy kan ak fu mu jóge?
Ok, gis nga kii, maak yow ñoo ci bokk yam. Waaw wallaay, Sara la tudd, xaritu Ani la. Te boo xoolee ba ci biir Mauritanie, désert bi fa nekk, la désert de Sahara, moom lañ ko tuddee. Waaw, ndax xool naa ko, yaram bi daf may jox désertu Mauritanie bi.
Baa xam nga ni kii tuddul Sara, Saaraani la tudd. Daa saaraani bëgg a dugg sama biir kër gi te duma ko nangu. Boo nooyee ba mel ni xaalu muloo it, man mbaay duma ko nangu.
Gis nga jàbba yaay bu xam nga lu ma naqari ci yow, dafa mel ni doo géwél. Gis nga kii nasaraan la, ngeew la. Te Ngoné, xam nga ni ngeew yi dañuy doxantoo euro. Taggal ko ay maamam mu jox la ci euro yi, moo gën ngay tàng nii di baax.
Gis nga mbaay, sa xaritu noon sa noon la, te man mbaay kenn duma nelawal. Waaw.
Ah, kalabutuma ñaanal sama baay booy mu may ma laa waay. Mon chéri, mon chéri, mon chéri. Waay Fatou Laobé.
Fatou Laobé kay.
Mati.
Waaye Sara, dangaa dégg olof ba toog naan Fatou Laobé mel ni ku dëkk yëmbal.
Mati, Fatou Laobé, c'est ma chanteuse préférée.
Chante trop bien même. Waa Sara yow.
Waaw.
Sara yow dangaa dégg olof.
Mati Mbaye, wolof bi mën na la jaay lekk sa ndëkk.
Nga jaay ma man.
Waaw.
Lekk sama njëg.
Waaw.
Man doom buur géwël bi.
Yow doomu géwël la. Man yow sama mbokk nga.
Fu ñu bokkee?
Ah, yow xamul loolu. Man doomu géwël la. Yow xamul loolu.
Bokk.
Ngoné, je t'explique une anecdote. Waaw, bi ma nekkee armée. Waaw.
Yow Mbaye.
Man Mbaye, waaw. Le général dafa ñëw benn bés ne ma daf maa bëgg a jëlee caporal chef def ma général. Waaw wallaay, def ma général.
Yow.
Man mii Mbaye. Ma ni ko xam naa li tax nga bëgg maa def général. Waaw Ngoné, man dama di géwél, man duma guerre, duma xeex. Waaw, man jiiñ laa xam ak wax lu baax wallaay. Waaw, gis nga bés boobu dafa jooy, il a pleuré.
Mbaye. Mbaye.
Naam.
Est-ce que mën naa xam lan moo tax mu bëggoon la def général?
Cum, très bien, parce que xam na ni man mon père Mbaye dama bëri tactique wallaay. Waaw, gis nga Ngoné, moi je suis trop trop intelligent. Waaw, loolu moo tax mu bëggoon ma def général, ma bañ.
Père Mbaye du colonel général la, au commandant mayu Yàlla la, ndaanaan misaal la.
Am na maamu géwël 100% waay.
Danga may nax.
Je te jure.
Kuy sa maamu géwël?
Sama maam Siré.
Waaw.
Abdoulaye Darou Mbar.
Ah.
Major.
Muy yéen.
Maktar.
Dégg nga.
Ak Daaru.
Eh waay Samba.
Billaay.
Loolu neex na.
Neex na trop. Ma lëmb la.
Lëmbal.
Lëmb.
Fi lëmbal. Yow toogal ma lay takk.
Ah.
Waaw.
Moo lu tax ñi baax ci réew mi yëpp yaa bokk ak ñoom. Danga ne Abdoulaye Daaru Mbaar, maa Joor ak Matar ak Daaro, kon yaa bokk ak Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Yaa bokk ak Kumba Gawlo Seck.
Eh waay, Kumba Gawlo.
Waaye su ma neexee ne la jëri mi ci mbéy sàqee mi ci lambaay.
Waaw.
Dellu ne la doo ko faaleeg maa wa joor Kumba Samba yaay jaloor. Du ko mi ci mbirgoon.
Neex na dégg.
Nga sa noon soo ko bëggee jam danga koy jege.
Mbaay, baa xam nga ne ni ma la jegee ëpp na.
Xam naa ko bu baax.
Bi nga amee 15 at, maanaam 15 ans ba tey laa la xam.
Dëgg la.
Te Mbaay, musuma fàttali ko fenn foo demee armée. Fan la ci sa dund?
Ngoné.
Naam.
Ngoné, waaw, gis nga kilifa kenn du ko topp ba mu sës. Waaw, nga Mbaay, man kilifa laa. Waaw, te ndaanaan dëgg du daanu. Waaw.
Mbaay.
Ma lay wax rek.
Mbaay, yaa ngi mer de. Man xuloo ma la.
Xam nga tungu ne, tungu ne bu teewul dañuy nataal. Waaw, kon nataal yaa ngi noonu.
Kon tungu ne teewul moo tax.
Waaye nag su ma neexee na la Sidé Rama nga bokkal, Asok Abdou nga bokkal, Aminata Salif nga bokkal, Père Modou, Moussa Sall, Tantor, Simon, Tata Rose, Adama ñi nga bokkal.
Yow géwél 100%, macha Allah.
Pur sang.
Pur sang. Cim. En tout cas man saaku xaalis la am fi.
Saako xaalis.
Daa ma am saaku.
Fu mu nekk?
Léegi ku mu tàgg ma battre la.
Jeex na. Loolu mooy baraada for na kubéeram. Ku la tagg nga baatare ko.
Waaw waaw.
Kon de jàppal ne heure boo xëyee ma baatare, boo yeewoo dinaa la tagg, ngay sangu ma lay tagg, di añ ma lay tagg, naan ataaya ma lay tagg, ngay tëddi ma lay tagg.
Mati Mbaye pour yow. Mati. Mati Mbaye géwél.
Dégg nga.
Am. Baax na.
Ah, bu ñëwaatee tamit dama jël de. Rek mu nooy. Waa Mbaye. Rek mu nooy. Père Mbaye, lan la?
Voilà. Yow, maak yow amuñu nëbboo. Waaw. Pour dire vrai, bi ma xëyee ba léegi dama désolé. Gis nga fu mu nekk nii, man dama con. Wallahi, te mënu ma la wax sax lan la.
Gis nga li tax ma xool la man ba mu neex ma, ma tuddali imaam bu jiitewul jàq, jiitewul juma. Xam nga la war a bàyyi Mbaay? Affiché ka booy teg indo di xeeñ loo diwoowul. Xanaa xamoo bonheur ak joie bokk ndey ak baay sorewul. Làmb daj la rombati réccu yéexati ñàkk. Bul sonal sa bopp. Li xew xam nga ko de. Danga cee dëgg sa tànk bii. Ani.
Waaw, rek. Rek wax nga dëgg, waaw.
Ci laa dëkk.
Waaw, parce que tubaab nee na une seule personne qui vous manque te être dépeuplé.
Yow waay.
Waaw, waaw. Tubaab bee mu wax loolu. Waaw. Du xam nga Pape Seck Serigne Dagana?
Ay kuy kooku?
Waaw, moo woyoon woy wu rëy wa. Laax.
Laax.
Teg ci soow.
Soow.
Moo woyoon Waalo.
Wi Waalo, wi Waalo, Waalo jeex na ndeer.
Teg ci sama céeli naaw na. Te rak, xam nga ni man sama céeli naaw na. Sama céeli dem na.
Xawma sa céeli naaw na. Xawma sa céeli volé na. Xawma sa céeli nee na fërërëw. Loo ci mënti xam, xamoo gan te mënoo ganale nit. Nooy amee gan te doo ko ganale?
Waaw.
Waaw. Waaw, wuy ma, wax nga dëgg. Waaw, man maa wàcc sama ànd. Waaw, gis nga sénégalais, pays de la teranga. Tama bi nga wooloon ani bi muy ñëw, woowaat ko mu ñëw sagal Sara.
Moom moomu ani anam.
Woo na ma téléphone. Ani, il m'a appelé. Du moo fi yebal Sara.
Yebal.
Pour mu mën a ñëw di ma superviser.
Superviser.
Wuyu la. Dinaa ko wan ni man bandi pire mooy man. Te yoo xam nga ni man bandi laa. Waaw. Te bandi boo gis wala woyu boo gis banday baayam. Te woyu boo gis xam nga ni banday baayam. Waaw. Mati, du seetaan nga les 12 salopards.
Mati, du seetaan nga les 12 salopards. Mbaa joué aussi.
Dama laa nuru salopard.
Bu mag.
Ah.
Bu mag.
Mati, yow man nga naan salopard.
Bu mag.
Sëtu Njawar Ndeela Mbaay Saasaar. Bàkki Njawar Ndeela Mbaay Saasaar. Mbaay, est-ce que xam nga ni dangaa saytaane?
Xam nga ko woon yow. Yaa ngi wax lu àdduna xam. Lu siw, lu ñëpp di joobe. Xaj yi di ko mbow, xar yi di ko mbee, ginaar di ko kokkorikoon, maanaam sab. Xale bëggul jàmm, waruma jotaay jàmm, waruma ànd jàmm. Safara mu baax, sama xol di neex, ma yëg lu neex. Xale bi nga xamante ne kër gu mu yenn gunge leen police. Bu ma demee ba toog, ñu jàllale giri, ma taxaw chef de poste laaj ko déferment bi kañ la. Buñ la defeeree ma topp la ba tribunal. Nga yaakaar ne ma lay plaider, ma gedd bañ. Duma avocat du kenn, juge bi laay déglu, mu yëkkati martoom joxe verdict. Xool si.
Mbaay, baa xam nga ni looloo la lambal. Looloo tax nga ne déjj ci biir kër gi, ku dem bàyyi la fi, waaye ku ñuy fekk la fi. Yaayay ubbali ba nga waree am jëkkër génn kër gi dafa yàgg, Mbaay. Nga ni déjj rek, diggu nga nit ñi police, ñi ngay jaabante ak ñoom tribunal, xeex nga fekke, yow daal jàmm moom mënoo ko fekke. Looloo waral sax Saara ni sax laay wax, ñëw ci biir kër gi di xaritu ani, ñëw rek pour defanteeg man. Nee na yee yaay day guerre. Yow saytaane beey nga danga koy organiser tama foo ko teg.
Yaa ngi mer ah? Sa xol a ngi jeex, yaa ngi gaañu, xale dañ lay reetaante. Léegi xale dañ lay ree. Pour lan? Ma ger.
Yow bii nga gëm.
Ma bëgg programme. Danga yónni kii, jabaaru Mbaay. Ngoone Mbaay ñaaw.
Ngoone bu ñaaw.
Ah, ñaaw la de. Na kanam ci. Xam nga lu ma bëgg? Suppu kànja.
Suppu kànja.
Kànja affaire yooyu, ah.
Eh, li ndaw na pour suppu kànja.
Dafa ndaw.
Sara yi daa ndaw pour suppu kànja.
Xanaa jën dafa cher léegi.
Kenn xeexe doole jàmbur. Booy xeex, booy joteeg Sara ak seen guerre. Sama ngañ si goro gu puudaru. Sama yoon nekku ci. Waa xam nga lii. Tey dinaa la xamal ñaar, Mbaay. Dangay moytoo aale say cin di toggee potu tamaate.
Waaye dangaa neex. Baa xam nga ni gëlëm nga. Yaa ngi gërëm ki fegal ba dëpp ay ndabam. Te ki taal ba rusi ndawalam toog nii. Man jekk. Gis nga saaraani mi duma ak moom. Waaw. Aw ma sax jotam. Dama ko sax seexlu fa. Man nag yaakaarum la ci dara, ndax saytaane nga, waa ba jiiba nga, fuy barab yaayay di wu ëbbali. Néeg bi nag sama néeg la. Dama bëgg nga jóg nànk. Génn néeg bi ci biti, ngay mel ni kaña gu tooy, xaw ma jinax ju tooy. Jugal, mbaay.
Ok. Mosukal. Naa la xamal ñaar.
Sara mi ma gis géwël tubaab la.
Après dama am benn problème, sama bëñ day metti. Dafa metti ba mu saf, waaw. Du ma àndi kii xorompole.
Xorom polle.
Waaw, ay kajoor kajoor déedéet, loolu xorompole baax na.
Ah.
Après ñu ataaya ataaya ba mu saf.
Waaye li ma jaaxal, danga ne saako xaalis ba pare du joxe di këccëg. Ani musul xalaat.
Doo calculer moom.
Kenn bi joxe du xalaat.
Musul xalaat moom.
Te day ñaan coppet na ko ci pëy rek mu nooy. Suma juum geer na geeru réew yëpp dooga daan say tànk. Xam na ndeer, xam na mbëng-mbëng, xam na tungune, xam na gorong babas, xam na njoor, xam na njolli, xam na mbaar, xam na mbëfër. Geeral sa geer nag, jàppee ma téléspectateur, maa ngi ca kaw, dara du ma rëcc. Te it xam naa ne bu kër gi dee tàkk du ma àtte kenn.
Yow num doo mës a àtte, nga mel ni jinax ju tooy, àtte doo ko mës a def. Moom.
Eh waay, ndeysaan, ndeysaan, eh waay. Yére wolof mu nice, yére tubaab mu nice, suma sañse dama kontaan, eh suma sañse dama kontaan, eh waay, ndeysaan, ndeysaan, eh waay, yére tubaab mu nice, suma sañse dama kontaan waay. Mbay, dama ruus.
Bravo.
Merci.
Ba xam nga ni jongama Kumba Booy bi Thione Seck di way.
Bu ma naa
Mu ngi nii taxaw.
Ëpp na.
Sara.
Ouais.
Yow fasu naaru góor nga. Booy génnati sa kër del tari aram tara kayfa. Waaw, ndax fasu naaru góor nga. Waaw.
Fasu naaru góor? Non Mbaye, du ma fasu naaru góor, man italien la.
Tama biñ la tëggal fii baa neex na la?
Mbaye, neexoon naa.
Sara doomu ndey Ali borom italien Sara.
Lii ma lëmbul tey Mbaye, non, Sénégal dafa neex.
Macha Allah.
Macha Allah, suñu réew bi. Non, dutuma ñibbi.
Alhamdulilah.
Ndax gis na lu dax taama bi.
Dégg ma li nga wax.
Kenn du ko wax, dañ ko koy waxal. Laa ilaaha illallah, laa hawla wala quwwata. Damaa tiit ba kontaan. Laa ilaaha illallah.
Waa Galas seen lii lan la?
Tim kontaan rek.
Ah, seen caali kontaan naa.
Te damaa dégg sa gan bi fi ñëw jóge Italie.
Ndey seen góor aji seen lu yàgg dëgg la.
Déggal li.
Yow danoo yàgg ngay sama mag di sama xarit di sama tons.
Looloo ne.
Li nga tëgg tey nag neex na waaye di nga kontaan.
Déggal li.
Myriam Tee de Rêve ak may woo, Muna Bouté ak may woo, te ñoo ñëpp dama la faru yóbbu.
Ah.
Ñu teral la. Ba pare Mamiko ak waa Femme Chic daa am lu ñuy waaj.
Ah.
Vente privée boo bàyyi loolu yaa koy tama.
Déggal Am gan.
Yow jàppale sa xol dina set. Léegi léegi.
Mais kaay. Waaye foo jëm?
Ci lan noonu?
Ah, xamoo si lan?
Gis naa lu dax taama bi.
Nga ne dangaa gis lu dàq tama.
Am na lu dax taama de mille fois.
Loolu lan la?
Xanaa yow.
Eh.
Ah.
Sara, yaa ngi provoqué. Waaw. Yaa ngi provoqué sëtu Njawar Ndeela Mbaay Saasa.
Provoqué.
Waaw Sara. Ah, wata wat.
Mais Mbaye, neex na wala neex?
Ah.
Mbaye, saf na wala saf?
Ah.
Mbaye, waxal rek. Ah.
Sara, yow xam nga ni bu ma yëgee ma yëg la. Man maay sëtu jinne, di sëtu Mbaay Tarba, Mbaay Tarba jinne.
Man ragaluma jinne de.
Pronto, come stai bene?
Gete gete. Mbett la.
Mais ku la fees la moo la yàpp la.
Tey yaakaar naa ni kenn toog si der di yàpp.
Ah, déggal li.
Da nga bëgg ma fay la wala nga bëgg mu wutal ay programme?
Ah, xam nga ne kër gi yow dara nekk fa.
Boo def déplacement ak dérangement nga war koo jox lu mu yóbbu kër ga. Wa 2000 nga may jox.
Da ngay xeeb li yow.
Man du ma laal 10 000. Yow tubaab yi lu mu la baatare fii yëpp nga may may 10 000. Man 100 000 laay laaj, man 100 000 laay tegee programme.
Eh waa ndaw Samba. Waaye yow Galas seen mi kaful de.
Ah.
Yow Galas tama foo toj? Yow tëggkat tama koñ nga di.
Waaw.
Yow tëggaloo Waly Seck ba xew ci jamono. Mbaa Youssou Ndour. Mbaa Papa Diouf. Yëgagoo ci seen yu mag yi.
Waaw.
Wala nga yaakaar Assane Thiam nga mbaa Yatma Thiam.
Man maay seen mag.
Galas am nga fit.
Xanaa déggoo bi.
Galas am.
Du ma téye di.
Galas seen teel ma ñëw.
Waaw.
Moo ju bari jaaba teel ma ñëw.
Waaye yow nga may jox ay 10 000. Eh bul tëj 30 000 nga may jox.
Bàyyi sama poset te nga téye say loxo.
Du ma ko bàyyi.
Nga romb sama baaraam bi.
Romb sa baaraam.
Sa ñett daa balaa yooyu ci benn gémmiñ mel na.
Ma ne daa balaa yii moo tax nga am lii.
Sa ñaami surux mel na ay poosi sabadoor.
Balaa yi moo tax nga téye lii.
Ki lu ko dal yow?
Yow lu ma dal ngay def ak sa gerefaas bu gàtt.
Nga dofoo da nga def dof.
Non dofuma dina jàpp ma.
Boo gisee xaalis ngaf nga fi sama kaw. Tey laa lay gëj a woo tama.
Ndog su yeboo nga bañ maa wooti mais lii xam nga ne lii du sama xaalis. Yow tubaab bi lim la may yëpp nga may jox lii.
Lii ma la Bu yeboo.
Sa jaar dund rek bale duus nii.
Bu yeboo.
Yow dootuma la tëggalati fenn.
Jënd ci karité nag te diw sa conc Sa loxo yi weex na tàll.
Xoolal kii, xoolal. Njëgu mbëtt la.
Jëndee diw ko sa conc loxo demal.
Xam nga ne lii du dara
Sa conc yu weex.
Cuuraay bi neex na waay. Macha Allah. Dëgg naa dangay xuloo kii baytaama.
Bàyyil bàyyi tama, bàyyi tama ci boppam moo bëggee. Dafa tiit. Amu ci xaalis, amu ci sago. Dafa bëgg xaalis.
Ah bon?
Baa doole international la.
Të métti na si yow.
Fayati na na mu daan fayee. Ndaw si dafa tàng bay la.
Mati, il faut ñu waxtaan tuuti. Wuy ma. Te 10 000 waay, 20 000. Yow ku baax nga. Borom baax bi. Te comme ma sœur, je te jure. 50 000 ma doon.
Lii pour lan la?
Ma bëgg jële sama paat.
Paar ci lan?
Yow xamul?
Déedéet.
Sérieux?
Sérieux kay.
Man sa mag ji la bëgg jël. Hors antenne. Dafa coofe. Sama coofe doré bi la bëgg.
Way yow.
Moi je te jure. Dafa rafet. Nice na ak njool bi macha Allah.
Yow xanaa ani du sa xarit.
Li mbët bëgg la bar bëgg.
Sama xol chauffé.
Ma lëmbal la. Ma lëmbal la. Ma lëmbal la.
Eh. Xaw ma Saara, xaw ma Saara. Est-ce que yaa ngi may xool ci kaw ba ci suuf? Gis nga ni ma mënee def grand boubou, def sama tagal ba mu jël jël ci kaw. Noonu laa mënee def club. Dóor la ba toog sa kaw. Lan nga wax? Yow laay waxal.
Dara.
Eh, ne ko nga new ma damay dëkk.
Yaa may affronté yow.
Waaw.
Moo gën ci yow. Mati man ngay affronté. Yow lekk. Yow lekk yaa ngi noonu.
Sara.
Sara. Du ñëw. Te boo waxee yow ma teg la ci mbaay. Lève-toi. Da nga am njariñ. Du ma wax sax ngay wax. Doo dégg.
Teg leen.
Mais dama ay
Sama wujju tubaab la kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk borom toog. Ngoone Mbaye jeeg biir la puudaram bu saf. Kenn mënu ko muñ waxu malaak war a ñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la. Kenn xamul fu mu far intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu desi. Bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la. Tubaab bu xam aada la.
Wujju tubaab la, tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la, tubaab ci biir kër ga.